Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info, kon ni ñu koy defee à chaque fois jotaay làmb. Ba tey tey ñu nekk fi si Parcelle, ñoo seet champion Oninga. Kon ni ñuy wax rek, ñun moom, ñun ak ñoom ñoo far, te ñun moom làmb lañ fi nekkal. Tey dañoo fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam te ne moom mooy ci làmb ak lutte simple am. Bëri na fi nag lutte avec frappe 9 combats, dañ ci ñëw ci 9 combats yi, ñan la bëreel ak lutte simple ren, drapeau chef de l'état beeg ak tamit li nga xam te ne moom mooy lutte simple bi ñu organisé woon, présence am, loolu yëpp dañ ci waxtaan ak moom. Mbër, maa ngi lay.
Waaw, asalaamaaleykum Fatima, ñu ngi lay fay, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, waa di nuyu Sénégal yëpp, nuyu waa diaspora bi, waa di nuyu waa Parcelle fii ma nekk 1 ba 26, waa unité 10, maa leen di ziar bu baax a baax. Sama gaay yëpp bëgg naa leen. Waa marché Gueule Tapée encore fi ma jàngee métier, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp cat ba cat. Sama waa dëkk Ndengeleer, maa ngi ziar ñëpp, waa Kibik Njegeñaaw, waa Kibik Ngoy, waa Kuuj, waa Njaaraw, waa Ndengeleer, ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Di nuyu monsieur le maire Serigne Diop Gueye, maire Sandiara, ak sama papa Aliou Ñing, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Sama papa Ablaye Faye Jilax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziar, ak Habib Sedima, maa ngi koy ziar bu baax parce que ñoom dañ ciy jàpp bu baax a baax. Ak sama waa dëkk yaay Fadial, maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, sama gars yi nekk foofu noonu, sama mag yeeg sama papa yeeg yëpp, maa ngi ziare ñëpp, di nuyu ñëpp daal.
Ku ne Oninga, gën koo xam ci lutte simple. Oninga, lutte simple ren tey, nan nga ko gisee, bilan bi? Bien vrai que ni même boo fekkee bëre nga sax, est-ce que Oninga am na lu mu jël?
Waaw Fatima, balaa ñoo dugg foofu tamit, maa ngi comme tey occasion la, maa ngi jaale sama mag, sama lépp, muy Moussa Dioum, koo xamante ne moo ma yar depuis bi ma nekkee xale ba léegi. Xama def ci man lu ne, lu nekk ci Oninga rek Moussa Dioum def ko ci moom. Tey Yàlla dogal mu dëddu àdduna, xama di ko ñaanal Yàlla suuf sedd ci kawam, Yàlla xare ko arjana yi gën a kawe ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak bépp way dowlu daal, ñu ngi leen di ñaanal. Waaw, comme li nga wax nga ne li simple.
Lutte simple ren wàcc nga.
Waaw, li simple ren wàcc naa, mais li gën a bëri moom àll ba laa ko bëre, àll ba, parce que tey li simple dafa ma indil jafe-jafe yoo xamante ni fii Dakar mooy loolu.
Ko yenn jafe-jafe?
Jafe-jafe yi mooy tey man samay moroom yëpp yoo xamante ne dama war a bëri ak ñoom, koo ne Oninga du nangu jël Oninga, ndax lan? Li simple bi, kooku daa mën a bëre, day jël fii, day jël fee. Xam nga mbëri moom lu nooy rek la ñuy wër, fu nooy daal ñu dem fa, jox ma diw, jox ma diw, bañ na ko ba dañ leen di tànnal. Man nag awma loolu. Gis nga Parcelle fii ma nekk sax, fii mooy loolu, da ngay gis ay boo yu ndaw yoo xamante nii mosuñu jël sax saako ceeb, mais ñoom la ñuy jël favoriser leen. Tey làmb dafa am ku ma ndey am ndey ak ku ma amul ndey, looloo fi nekk. Tey Parcelle munoo boo fi waxee Modou Lo, ñi wax ñoom Moussa Dioum, ah munoo ci teg keneen ku dul Oninga ci ko xam làmb, seetaan démb làmb démb fii Parcelle. Lu jëlee 2011, 2012 bi may débuté doon xale bu ndaw, lu ñu fi tëg saako ceeb ak lu ne, billaay wallaay maa koy jël. Tey boo duggoon Géejawaay fi nga dëkk noonu, nga dem laajte Oninga.
Géejawaay de.
Ah, dëggoo Géejawaay yee. Boo fa duggoon tey laajte Oninga, ñooy leen mbapatu Parcelle toj na ko. Parcelle fii boo fi laajte woon mbapat yi fi doon am yëpp, samay morom mbapat bi ma bu fi tëgg maa koy jël. Mais dafa am grand yoo xamante ne day nekk maanaam, mais nag suul ker moom kuñ ko comme nuñ koy waxee rek, suul ker du ko teree feeñ.
Da ngaa jàpp ne dañ lay xeex.
Bu baax a baax a baax. Tey am na ñoo xamante ne dama bokk ak ñoom groupe, sama photo sax duñ ko dugal ci groupe bi.
Parcelle fii.
Barki alxuraanu karim, da ngay gis ay boo yu ndaw yoo xamante ni dañuy débuté démb, xool seen photo yi nii nii, te ñooñ dañuy monter ay làmb, dañuy def lépp, mais Oninga nag moo leen di déranger leen.
Da ngay déranger.
Damay déranger bu baax, parce que xam nga lan la, man du ma ànd ak nit ci lu ñàkk fayda.
Man du ma ànd ak nit ci loo xamante ni du ma jay nit, du ma maral kenn taatam. Ñu baal ma ci wax ji. Man maa ngi sama ruq, su ma entraîné ñëw tëdd sama gàlle. Xam nga, benn waaye laa am koo xamante ne day ñëw ci man, may dem ci moom, muy Ibou Ndiaye. Comprendre nga? Suñ demee ci làmb, bu tegee nii ay butéelam, ma teg samay butéel nii. Su ma ñëwee ñëw, su ma demee ñëw xëppoo ci butéelam, bu ñëwee ñëw xëppoo ci samay butéel.
Mais est-ce que nekk tamit li ngeen favoriser ci comme ni ngeen nekk ci lutte simple bi te ñoom ñu nekk ci lutte avec frappe, te gis nañ ne booy nekk fi tamit dañoo saf?
Non, man tey Parcelle amul ku ma fi gën a saf. Parcelle bu dee bëri rek, man neuf combats laa bëri arène.
Neuf combats arène.
Neuf combats arène. Parcelle munoo wax kenn te waxoo Oninga. Kon yow ñoo xamante ne dañoo bëri ay deux combats, ay ree la may def sax. Mais nag li ma leen di wax chaque jour rek, man saraxuma kenn, ñaanuma kenn. Xam lan laay woyu? Samay ñaani waajur laay demee. Lu ma làmboo nar a may, incha Allahu rabi, te làmb rek a koy maye, dama am yaqin ne dina ma ko may, parce que li koy maye maa ngi ci, maa ngi entraîné, maa ngi lekk ba suur, tëdd nelaw ba doyal. Li wàcc ci làmb maa ngi koy def, li des ma teg ko ci loxo yi suñu borom daat.
Yow kon yow Oninga, su ma juumoo, da nga jàpp ni daal kon yow waa Parcelle dañ laa boycotté daal, loolu nga jàpp?
Non, waa Parcelle waxuma ñëpp de. Mbër yi am na ak ñoom jaamu, am na ak ñëpp jàmm, mais am na ñoo xamante ne tey def nañ ma fi journal sax, ñu bind ne Oninga ak diw ak diw war nañ nekk relève u Parcelle mbooloo ëllëg.
Comme ñan yàkkan?
Génn boobu ay booy lañ sute woon rek ci kii bi noonu. Man far bu jar ak benn gaan bu ñu naan Elton, affaire yooyu noonu. Am benn grand bu génn koo xamante ne di dirigeant yi la bokkoon, ndax ci la bokkoon laa wax.
Ban grand?
Laay wax, non, mënu maa wax.
Ban grand la dañuy wax?
Non, mënu ma wax tur moom xam na.
Yow yaa ko wax, mais ban grand la?
Junju doy na borom xel. Man su ma moom su déggee dina xam ne lii moom moo ko wax. Tey mu génne Oninga waroo ko woon def, waruñu ko woon def journal ndax gëj na bëre. Te tey dem nañ tey ba Parcelle mbooloo def nii, ku nekk jaar nii, ku nekk jaar nii, c'est grâce à ñoom.
Parcelle mbooloo dafa kii.
Non, Parcelle mbooloo yow.
Kenn nekkatu fa de.
Parcelle mbooloo kenn nekkatu fa, ñun ñoo ngi fa.
Yow kan?
Ñi nga xamante ne ñoom la Moussa Dioum yaroon, ñu nekk fa. Yanda tey demoon na États-Unis, ñu ngi koy nuyu moom tamit, mu nekk nit ku gore, nit ku baax, koo xamante nii du fàtte démb, fàttewul lu ko fal. Parce que Yanda bu mu jógee, avant moo jógee États-Unis, day jël ay BM di ko yónnee Parcelle, xam nga, Parcelle mbooloo ñu ciy jëriñu. Xam nga, yooyu dafa nekk loo xamante nii dafa nekk geste bu rafet. Tey moom bu mu nekkee foofu noonu, ñu ànd ak moom ci àndin bu rafet, di contact, bu amee combat ñu taxawu ko, affaire yooyu noonu. Bu mu demee fàttewul. Ñoom Boy Ndiaye noonu, ñoom Timtimol noonu.
Kon da ngaa jàpp dafa am ñu nekk Parcelle mbooloo fàtte Parcelle mbooloo?
Non, Parcelle mbooloo tey fii mbër yi nga dégg ñuy coow fii nii yëpp, ñu ci gën a bëri Parcelle mbooloo lañ jógee.
Gora Sock de moo fa nekkoon ak Franc.
Non, Gora Sock fee la nekkoon, dóor dóoraat.
Ah, doo dóoraat la nekk.
Waaw, dóor.
Franc Parcelle mbooloo la nekkoon.
Ah waa, yow yaa wax de, yow yaa wax turam moom.
Parce que xam nga tamit yow man dañuy waxtaan rek, parce que da nga wax, ah yow kon xanaa Franc kon nga bëgg a wax?
Non, man yaa wax turam, man waxuma turam.
Ah, Oninga, kon Franc ngay wax.
Non.
Si da
Bu ma dugal, xaw man Oninga moom damaa bëgg nit ki su ma dajeeg moom, bu ma ne Oninga, ma ne ko waa diw, mu ne ma lii, ma ne ko lii, parce que man du ma tooñ, man ku ma
Xam nga tamit mbokk internet yi après dinañ ma jugé. Xam nga tamit fii dañuy wax, xam nga Oninga, yow yaa commencé sa débat pour expliquer ma Parcelle mbooloo wax ñang nangam, mais nag xam nga wax buy bu tojul du am njëriñ. Franc nga moom moo nekkoon Parcelle mbooloo, nekkatu fa, xanaa moom ngay wax nag ah.
Wallaahi yow yaa ma fàttali turu kooku sax. Man sama émission du pour kooku quoi.
Mais seen diggante ñaar la?
Non, suñu diggante man jàmm rek. Man moom ñëpp jàmm laa leen yéene. Man taalibe Cheikh laa, ñëpp jàmm laa leen yéene. Xam nga mooy loolu. Nit nag mën na ma gis, xam nga, sous-estimé ma wala nga xeeb ma wala affaire yooyu noonu, mais man xeeb ma sama bopp.
Mais ban problème nga am ak ñoom?
Non, man aw ma ak ñoom benn problème.
Yaa ngi naan ay sous-estime, ne dañ laa xeeb, xam nga da ngay déranger, loolu yëpp yow yaa ko wax. Xam nga moo yooyu tey internet yi, man waxuma. Oninga moom moo wax.
Xam nga lan la? Oninga dafa am fulaam ak faydaam, du topp ci kaw nit, du daw ci kaw nit. Man su ma jógee entraînement ñëw naa toog sama kër, bu làmb jotee ma dem bëri. Su ma toogee bëréew ma, su ma jógee entraînement dem sama atelier dem liggéeyi. Du ma topp ci nit di ko ñaan, wekkuma ci kenn samay bien.
Xanaa 200% bi kon bokkoo ci?
100% bi, ah, Parcelle lañ wax.
100% bi waaw.
Déggoo, mbëri Parcelle yëpp laa amal jàmm.
Mais yaa ngi ci 100% Parcelle.
Ah mais ça bu dee 100% Parcelle.
Waxtaan rek, yaa ngi fa wala nekkoo fa?
Buñ nee 100% Parcelle, buñ nee 100% Parcelle nga nekk ci, munoo ci ñaax a bokk, munoo ci ñaax a bokk.
Réellement yaa ngi ciy sentir sa bopp comme 100% Parcelle?
Non, franchement parler, man moom wax dëgg fa Yàlla, waaw, ku dee ak sa bàmmeel, man fu ñuy dajaloo di naan par 100% du ma fa nekk, parce que 100% bi dafa nekk ñoo xamante ne nii, dafa nekk ñoo xamante ne ay gaan ñoo toog fee ne rek, ku nekk am intérêt sa moroom rek, xam nga, ñu toog di contact seen biir ne 100% Parcelle. Te tey buñ nee 100% Parcelle, mbër yëpp lañu war a woo, ñu ñëw booloo ko am combat, xam nga, ñëpp ñëw jàpp ci. Mais fii ñetti nit ngay gis ñu am combat, gars yi yëpp ñëw nekk seen ginnaaw affaire yi, ñu ne 100%. Nañ waxante dëgg. Man chaque jour li ma leen di wax rek ci groupe yi, am na benn groupe biñ bokk ñun ñëpp, ci loolu laa leen di wax, may leen 100% bi dese naa dëgër. Buñ nee 100% Pikine, bu élément Eumeu Sène jógee bëgg a dem ci Boy Niang, Boy Niang dina ko ne noo toogal ñu gérer, ku am combat ñun ñëpp ñu dem. Loolu mooy 100%. Mais boo jógee fee ñëw fii rek, ñee mën nañ gis seen bopp. Mais àdduna tam noonu la, ni ngay commencé nekkul moom ngay jeexalee wala. Waaw, ku nekk rek fi nga dem daal, sa wërsëg nekkee, Yàlla na ko lekk ak jàmm.
Bëre nga ak Pam Ndoye, bëre ak Fils de Balla, te ñooñu ñëpp ñu ngi lëmbee làmb. Ñu gis ne da nga xaw a retard tuuti, loolu lan moo ko waral?
Waaw, Pam Ndoye bi ma bëreeg moom boobu maa ngi def 75 kilos. Ma bëreeg moom, xam nga, concentré wu ci xeex mu daan ma. Ma toog ay 2 ans yooyu, xam nga, ci laa dugg ci Arena Tour bi, bëre ci Arena Tour bi six combats. Waaw, six combats laa ci bëre, ñu daan ma demi final. Ma toogaat lu mat 2 ans laa la wax, parce que boobu sama ménagère rek ne assisé ko, boo ko laajee ma kuñ ma jox day bañ, kuñ ma jox day bañ. Samay morom duñ munuñoo sañ ñoo bëreeg man boog.
Ndax wax loolu?
Non, dama xam ne mooy loolu. Billaay wallaay, sama làmb dem na ba nii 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 mu retard nii, ñaax ay combat yu bëri moo ko waral.
Léegi booy safi.
Su ma bëree benn combat, balaa maa bëree di Yàllaa xam. Tey xool bi ma gëjee bëree maag Fils de Balla la, te maag Fils de Balla bu ñuy bëree stade bi côté bee dama ko duy ba mu fees dell, stade Iba Mar. Parce que su may bëree, suñu waa dëkk, waa Mbour, waa Ndengeleer, waa Kibik, waa Kuuj, waa Njaaraw, waa Sanjara, waa Fadial, ñëpp ay ñëw, waxatuma nag waa Parcelles.
Instant bi booy saf yaa ngi fi tey, ban combat nga?
Non, combat man moom, combat bu ñu ma jox day damay jël.
Comme ñan?
Comme ñëpp. Man tey ay ñoom Modou Diak, ñoo ñëpp samay nawle man, ñoo ñëpp, man bañuma kenn.
Moo ja diisul.
Ku ma ci xeeb mu ñëw ñu bëre. Comme gars yi lu wër lu yomb la ñuy wër. Ku ma ci xeeb rek, man moom maa ngi nii tollu ma comme mbëri de, maa ngi nii tollu ma comme mbëri, mais mbër bu ma xeeb rek mën nga ma jël. Comme gars yi lu yomb la ñuy wër. Gars yi moom na nooy du dem entraînement affaire yooyu, nga dem sa promoteur wala sa ménagère wala am benn grand bu nekk sa koñ di la xoolal ay combat yu nooy am ak amanteeg promoteur yi. Sama booy bi laa bëgg mu bëreel, xoolal ku muy bëreel, tànnal mbër, nga dem tànn ne ko diw, xool benn rey mu dee, reyul mu dee, nga dem ñu jox la ko, nga dem daan ko. Ñu lay limal ay 11 combats ki 12 combats.
Sa combat ak Ahmed Dem numéro 2, lan moo ko yàq?
Sama combat ak Ahmed Dem numéro 2 boobu ci feebar la ma fekk, parce que boobu dama jóge Diouroup, bëre làmb Diouroup ba set, ma dem Fimela, xam nga, trois final laa am, bëre benn Fimela, Cheikh Tidiane, maak Cheikh Tidiane ñu daje fa, ma ñibbisi nekk feebar tamit, feebar bu métti. Di ci gërëm sama mag tamit Ousmane, parce que def na ci lu ne, dem naa hôpital, dem naa fu nekk, xam nga, ñu may meeb di ma dugal ci oto, may dem di faju ji affaire yooyu noonu. Di ci gërëm suñu waa kër ñëpp, xam nga, waa suñu waa kër yëpp jàpp nañ ci bu baax a baax a baax, billaahi. Parce que man dama nekk koo xamante nii kër ga moom su ma fa xasee ba dugg, surtout village, su ma fa demee amul mag amul xele, ñëpp laa amal jàmm, ñëpp a ma yéen a jàmm. Su ma amee combat Dakar, ñëpp ay màbbu ñëw, kon ñooñu mënu ma leen fay. Waaw, tey promoteur bi jàpp combat bi le 9 avril, 9 avril tombeek biir koor gi. Léegi ñu demee, bi ñu demee ba calculer affaire yi nekk ci biir koor gi, boobu dox nañ ay un mois, combat bi nekk ci biir koor gi. Léegi mu bëgg ko xëccaat avril, kii février. Février mu ngi ma fekk sama biir feebar bi. Ma ne ko non, mënumaa bëre instant bii nii parce que damaa feebar. Te mbër moom waroon ñëw ci làmb ba pare ñëw bëre daanu di naan ay dama feebaroon ak entraîné ma wala affaire yooyu. Non, non, dama bëgg Boo jëlee combat, entraîné ba na ñàpp, lu la Yàlla may nga xam ne lii la ma Yàlla may. Comprendre nga? Léegi mu ko ci combat bi, ma ne ko man mënumaa bëri. Léegi ci lañ toog nag, Amet dem ne mënatul xaar, mënatumaa xaar. Léegi promoteur bi ne day bàyyi combat bi mu paase koor gi. Amet dem ne mënatumaa jël, mënatumaa xaar, mu jël Baaba Maal. Comprendre nga? Mu jël Baaba Maal, seen combat boobu dem bay jot si handball bi moo soxla woon stade bi, combat boobu foomu, looloo ko foomal. Léegi moom mu ngi ak avance bu Baaba Maal. Man ma ah mën na sans départ ci promoteur bi rek, sans départ ci promoteur bi, looloo taxoon takkaloon suñu combat. Yeah.
Ok, fi may terminer ak yow mooy lutte simple nga nekk, nan nga gisee instant bi ñi jël relève bi, ku ci mel ni général bu Malika, Franc, Serigne Ndiaye ak ñeneen ñaa, mais nan nga gisee ñett ñooñu?
Aw, Serigne Ndiaye moom, Serigne Ndiaye ren moom wax dëgg fa Yàlla moo baat record bi. Ku nekk nag mën nga am sa mbër, xam nga, di naan moo jël lii wala moo def nii, mais Serigne Ndiaye moom wax dëgg fa Yàlla saison ren bi moom moo baat record, parce que tag yi fi am yëpp, tag yu mag yëpp moo ko jël. Comprendre nga? Drapeau chef de l'État noonu. Kon tey booy joxe meilleur lutteur moom nga koy jox. Wax sa mbaaxuwaay wàññiwul sa mbaax dara. Tey te nit moom nekk na nit koo xamante ne nii xeebul nit, jox na nit cëram, xam na nit ki lu mu doon, deful boppam nit rek, ñaax a def nit ki nit. Moom dafa nekk champion, nangul ñëpp seen champion. Mais nit booy doxee noonu rek mën nga am lu nekk ci àdduna. Comprendre nga? Te tey loolu daal mooy nit daal. Mais tey nit waroo am na ñoo xamante ne nag tàcc moo xejul seeni nopp. Comprendre nga?
Tàcc moo xajul seen
Seen nopp, waaw. Am na ñoo xamante ne tàccu xejul seen nopp.
Loolu olof la.
Waaw, loolu olof la. Bu ñu leen tàccoo rek dañuy bew. Moo tax nag ay général Malika ñooñ tamit wax dëgg fa Yàlla ñu ay jàmbaar lañ daal. Def nañ lu nekk ci saison bi. Général bi saison bi door a ubbi, xam nga, xaw na nekk ci ay tolof tolof, mais après lijjantiku na ba xam nga bokk ci saison bi. Doudou Sané noonu, Ibou Ndiaye noonu, xam nga mooy loolu. Cheikh Tidiane tamit nekkoon na ci, Yàlla dogal mu am blessure, xam nga lamb moom noonu la, lamb simple moo doy waar. Tey dañ ko bëgg rek moo tax jàmbaar yi dëgg ñoo ciy nekk. Tey lamb simple sax jamono ji nii dafa nekk jamono ji mbër yi, mbëru làqkat yi bari ci biir rek moo tax affaire yi toll noonu. Mais gis nga mbëru séeréer yi kese bu ñuy nekk ci mbëru séeréer yi kese bu ñuy nekk ci làmb simple boobu la liggéeyante bi gënoon a bëri ci làmb simple. Tey mbër mi ci fël fël benn saison, beneen saison buy ñëw boo nekkul jàmbaar dëgg doo dox. Billaahi. Mais tey loolu ak làmb ñoo ànd. Mais Cheikh Tidiane tey munoo wax benn mbër fii Sénégal te waxoo ko. Ordinateur noonu. Kon tey làmb simple moom bëri na ay ndaanaan. Ñooñu ñëpp tey làmb simple moo tax fi gaay fi ñuy coow gaay nii yëpp yegguñu fa. Parce que gaay moom boo nee mu ne jo boo waxee rek ñu ne mbëru simple, te mbëru simple amul ku nangoo bëre nekk fi ne. Mais tey nga xëy dem entraînement, ñibbisi, ubbi sa dën di yaayu ci koñ bi, fu ceeb nekk nga lekk ko, fu fonde nekk nga jënd ko, ñu naan la yaay mbër mi, yaay mbër mi. Loolu moom ñun fekkuñu ci. Ñun dañuy jógee entraînement ñëw, weekend jot ñu boot suñu saak dem àll ba di bëre ba weekend bi jeex, ñibbisi waat Dakar di entraîner.
Am na solo. Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Tey nag ñu waxtaanoo ki nga xam te ne moom mooy Oninga. Kon li may wax rek, ñun ñëpp ñoo faran, te képp koo xam te ne soxla nañu rek pour bëgg ñu waxtaan ak moom, dañuy waxtaan ak moom di ko wax lan mooy kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu bu mujj di sant ñëpp, di sant sama waa équipe bu baax a baax a baax, gaa yi fa nekk, di leen wax ñu gën a góorgóorlu, xam nga, gën a jàpp ñoom Obali, ñoom Ganja Fama, ñoom Farbu Jar, ñoom général, ñoom Papa Sambène, booy yëpp daal nañ gën a jàpp, gëm seen bopp te xam ne fii nii àdduna nekkul ne diw tekki na rek damay dem topp ci kawam. Nit ku nekk ci galère nga njëkkee ba yegg fi nga yegg. Kon nañ gëm suñu bopp. Yandaa tamit ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, parce que gis nañ ñu mu ciy jàppee, xam nga, ñëw na ubbi benn salle, mbër yëpp du ci jëfandikoo, xam nga, moom mbër yëpp bu meloon ni moom. Kon wax dëgg fa Yàlla kenn dootul am lu mu wax. Mais am na mbër yoo xamante ne nag tey sama genre gii nii buñ gañee ñaari yoon drapeau ñu nit ñi ne la nii, boo rombee nit ñi sax doo leen nuyoo. Mais tey dem na États-Unis yàgg fa, loolu yëpp moom defu ko, dafa ñëw nekk nit koo xamante nit kese la, nit simple, xam nga, Di gërëm ñëpp. Paasañ moom tamit day sonn ci écrit bi, maam lees nekka noonu. Di gërëm ñëpp, di gërëm sama waa dëkk bu baax a baax a baax a baax, waa Kibik, sama mag yi, ñoom Ousmane Sène, ñoom sama ndaw, ñoom ngóor, ñëpp maa ngi leen di bëggee. Sama yaay nekk foofu, waa Fadial tamit, sama dëkku yaay, maa ngi gërëm ñëpp, ñoom Baylang, sama doom day Tamsir, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, moom borom Maroc. Waa di ko bëggee bu baax, ñoo doon ànd ci làmb yi, moo ma doon téye sama cumbukaay. Mais xam nga àdduna ji boo ci nekkee, xam nga da ngay teg pas, tegaat pas, loo tax. Mais tey jëmm yi sorante nañ, mais xol yi sorante wuñ. Di wax nag monsieur le maire Serigne Diop, waa sa doom mu ngi waaj am combat, li war sa diggante ak moom xam nga ko. Tey dama bëgg su Oninga amee combat, mbër yi ñuy wax fii nii ay tanoor lañ, buñ ko ëpp mbooloo. Loolu rek laay ñaan mbooloo mi. Ticket yi may wax na ma jëndal lépp. Sama papa Aliou Niang, maa ngi koy gërëm baax a baax, parce que moom day jàpp ci entraînement yi. Wax dëgg fa Yàlla, lu ma soxla su ma ko nee papa nii, mu yëkkati jox ma. Kon kooku aw ma payam. Sama papa Ablaye Faye jilax noonu, waa Sedima tam di leen tàllal loxo, di leen ne Habib mu jàpp ci bu baax a baax, doomu dëkk bi moo ngi nii, xam nga nekk Dakar, nekk doomu Kibik. Dama bëgg nga jàpp ci bu baax a baax a baax sama 100% Oninga bi, parce que weer bu nekk dañ may dajaleel xaalis jox ma, ne ma mbër doolil ci entraînement yi, ci saal yi, affaire yooyu noonu ak dox saison bi, xam nga. Kon ñooñu aw ma seen fay, ñoom géej, ñoom fay njaga, di leen nuyu baax, ñoom Dossar, ñoom Zonas, gars yëpp, sama boy ñoom Assane, ñoom ñëpp daal. Wax dëgg fa Yàlla, ku ma tudd sa tur rek, ñoom Abdou Ndour, ñoom Samba, xam nga ku ma tudd sa tur rek xamal ne wax dëgg fa Yàlla, waa ku lim doo matal. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, waa di gërëm sama yaay baax a baax. Fan yii dafa xawoon a tawat quoi, waa yal na ko Yàlla yëkkati. Waa mère Torodo, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, di gërëm waa Kibik yëpp, bàyyiwuma kenn daal. Sama doom day Crépin, mention spéciale ah yëpp.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.